Dañ ci ànd ak Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Basta baat la bu doy sëkk ngir tënk li tukkee ci ndaje mi magistrat yi réew mi doon amal démb. Ubbi L'Observateur, Union des magistrats du Sénégal di kuréel gi jaboote magistrat yi réew mi ñoo doon conférence de presse démb. Yéenekaay bi nañu Ousmane Chimère Diouf ak ñi mu àndal, li ñu doon ŋàññi ak di ko jébaane moo di xaxaar ak sàllawlu gi ñenn ñi dëkkee justice réew mi ak juge ci réew mi. La ëppoon ci wax ji nag, L'Observateur ne nañu Ousmane Sonko njiital parti Pastef moo ko moomoon, ginnaaw kàddoom yi mu fi yëkkati woon keroog àjjuma gàll ko ci ndoddal justice bi. Waaye UMS nee nañu nit warut a jiital intérêt boppam ba tax muy critiquer justice bi. Source wa nañu muy Ousmane Sonko ak compagnie, waa Union des magistrats du Sénégal dal nañu seen kaw bu baax a baax ba xamal leen li ñu bëgg mu dakk moo di saa yu nit jugee di dal ci kaw justice bi, di ko critiquer ka xaxar ak di ko gar mbaaso te xamoo dara ba dara booloo jeex ci ni justice bi di doxee. Ñu dox dem ci xët mu njëkk la Témoin, gisaat fa ba tey li waa UMS doon waxtaane démb ak journaliste yi. Journal bi bind ne magistrat yi ñaawlu nañu ni ñenn ñi di songee justice bi ak wax ju ñaaw ji ñuy teg ci kaw justice bi, ba noppi nag dellu sàkku ci ñëpp ñu respecté justice bi, jox ko cër bi war. Ousmane Chimère Diouf, président Union des magistrats du Sénégal, di ñu wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne duñu may mbindeef ak ku mu mën di doon ak fu mu mën di bokk muy féete yoon kaw. Le Quotidien nañu Union des magistrats du Sénégal, Ousmane Sonko la ñu doon tontu ak doon ko yedd ak yamale ginnaaw li mu wax keroog ci justice bi. Ñoom waa UMS nee nañu bu dee yoon dafay dogal li muy dogal ci citoyen bu nuppi, citoyen bi taxaw ne du ko def, kon jaratul justice di am ci réew mi. La Sénégal bi ne waa UMS yamale nañu Ousmane Sonko, tegaat ko place am. Les Échos ne ko tancé ko teg ci wax ko boppam. Nee nañu politique waroota tax nit ki jàpp ne yoon amul sañ-sañ ci moom. Leeral nañu it ne ku naan magistrat yi ay ngànnaay la yu ñu nàmmu teg ngir di sànk adversaire politique, yaa ngi leen di tooñ. Ñoom duñu bara armé kenn. Kenn ki waral coow leen bambali di Ousmane Sonko mi ngi nii toog ci xët mu njëkk Sud Quotidien, dend ak ñoom Khalifa Ababacar Sall, ñoom Déthié Fall ak ñoom Aïda Mbodj. Journal bi dañu wax ne ñoom leader yu Yewwi Askan Wi dañu doon conférence de presse démb. Fa la ñu waxee ne parrainage gi ñuy wax ci élection législative yi jarut a jëmee kaw, ne ñoom waa Yewwi Askan Wi ànd ñu ci tey, ànd ñu ci ëllëg. Direct News nañu waa Yewwi Askan Wi sóobu nañu ci defante seen digg ak président Macky Sall ngir mu dellu gannaaw ci parrainage gi ñuy wax ci élection député yi. Li ñu jàpp moo di Macky Sall dafa violé ni mu ko neexee arrêté bu CEDEAO bi. Am na it yeneen i mbir yu waay Yewwi waxtaane démb. Direct News xëy na di ñu ko wax tey, mu di li ñu bëgg Khalifa Ababacar Sall doon candidat ci élection législative yi di ñëw, ak Ousmane Sonko mi bëgg a taxawal beneen association des maires du Sénégal bu bokkut ak bi fi nekk. Fi mu nekk nii, enquête dina kay nee nañu ñaxtu yaa ngi mel ni tulleeg male di riiree fu nekk jëm ci wane seenu ñàkk ànd ci parrainage yi ñuy wax ci élection législative yi. Muy société civile gi di ñenn ci ay politique, li ñu jàpp moo di Macky Sall cohabitation ci Assemblée nationale lay daw. Ñu ci mel ne waa Y'en a marre, waa FRAPP ak yeneen i kuréel xamle nañu ne buñ leen gisee ci mbeddi dëkk bi ñu ñaxtu parrainage bi bu mu doon betteel. La Tribune xëy ñu xibaar ne waa Yewwi Askan Wi ak waa Gëm Sa Bopp nee nañu duñu laal parrainage bi. Bougane Gueye Dany ak i gaayam tey ji la ñu fas yéene saisir CEDEAO ngir ñu wax Macky Sall mu respecté loi bi. Témoigné nañu gaañi rejeté nañu parrainage gi ñuy wax ci élection législative yi. Muy waa Yewwi di waa Gëm Sa Bopp di waa Y'en a marre ba ci waa FRAPP, ñoom ñëpp bokk booloo taxaw ne parrainage du fi am. Source wa nañu waa Direction générale des élections, ndaje mi ñu doon nësër seen digg ak société civile bi, seen digg ak Sénat bi ak seen digg ak presse bi ngir bëggoon ca waxtaani système parrainage beeg logiciel bi ñu ci bëgg a jëfandikoo, Direction générale des élections far na annulé lépp. Ñëpp a ngi xaar ak a dégloo ngir bëgg a xam fan la bébé Lansana mujj, mooy xaleb 7 weer bi dëkk Kédougou te ay parents tëraloon ko ca néeg ba ñëw fekkaatuñu ko fa. Libération mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne xale ba feeñ na waaye fekkuñu ko ak bakkan, dañu ko fekk ñu sànni ko ci benn teen. Ki ñu njëkk a tuumaal ci yëf yi nag, Libération nee nañu moo di wujju yaayam, ba tax na ma nga gendarmerie ñu tëye ci garde à vue.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na gën na cee fës nag, ñu ngay def lu ne ba laqarti base yi faction MFDC bu Salif Sadio. Armée bi mu nga ci dibéer ba léegi. Communauté chrétienne bu Saint-Egidio nag ne ca Italie la li ñu bëgg moo ñu dakkal combat yi. Ñu ngay nag dox tànki jàmm yàgg na ngir jàmm am foofu ca Casamance. Nag jàpp ne daal faw ñu tàmbali waxtaan yi. Ousmane Sonko ñi nag di magistrat yi, ñoom ñoo ko tontu. Ñoo kuréel bu leen boole nag fi Sénégal, ñoom dañoo jàpp ne daal critique yi ci yoon daanaka daal ñu koy metti lu, waaye tamit ñuy metti lu nit ñuy yëkkati ay kàddu di ko teg ci juge yi. Parrainage ñeer élection yi ñu dëgmal des législatives, Yewwi Askan Wi da ci àndul, Gëm Sa Bopp naka noonu sax ñoom dañoo fas yéene dem foofe ca CEDEAO ngir joytu ko fa. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal Seydou Noxo Ba ci micro bi technique.
Mer bay futtu ndax critique ak ngañ yi nga xamante ne dañ koy yëkkati di koy jëmale ci magistrat yi. Mbootaay bi ëmb magistrat yi yëkkati nag baatam ñaawlu li ni mel, bëgg nag ñu dàkkal li ni mel. Ousmane Chimère Diouf moom mooy président UMS.
Dañu seetlu fan yi ne dafa am coow yu xaw a jugaat ñu jëmale ko ci justice. Moo tax ñu ne occasion la pour ñun également ñu ñëw waxtaanaat tuuti askan wi, delloosiwaat tuuti xel yi, parce que si jamono ji weesu Dégg nañ ay kàddu yu jóg ñu jëmale ko si li nga xam ne soit si ñuy atte la, soit si mbirum justice si boppam. Ay kàddu yoo xam ne rafetlu wuñu ko, parce que lépp rek ci Sénégal mën nañ si toog ñu waxtaan.
Bi ko taskatu xibaar yi laajee nag ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, moom li mu wax mooy ko ne kenn amul droit wax ci, rawatina di menacer.
Ñoom ni ñuy doxalee seen wàllu politique lañu war a xam ne yoon du doxee noonu. Yoon du nu la neex ngay waxee, nu la neex ngay defee, ku la neex nga attaqué, parce que loolu àndul ak yoon. Ñoom nag seen jeu politique may na leen ko.
Ndax jotul kon ñu daal di jeexal ak dossier bile? Ousmane Chimère Diouf di xamle ne loolu juge bi nga xamante ne moom moo yor dossier bi moo ko war a leeral.
Parce que juge d'instruction moom, lépp lu nekk ci cabinet moom moo koy programmer boppam. Moom lépp lu nekk ci cabinet moom responsabilité am la. Kañ lay inculpé moom la, kañ lay déglu moom la. Xam nga ci tribunal la nekk, am na président bu nekk ci kawam, président boobu am na premier président cour d'appel bu nekk ci kawam, mais ñooñu mënuñoo wax juge d'instruction déglu nit bés bii.
Ngir nag seetal boppam, UMS di xamle ne principe lay doxee ci magistrat yi, kenn mënu leen xoqatal wala bokk nga leen di dégg pression ba ñu atte ci lu jaarul yoon.
Ibrahima Diame, beneen kuréel bu boole ay maire fii ci Sénégal wuuteeg ba fi ne du yàgg mu daal di juddu. Li ko nag waral mooy bëri na ni ko nag démb ñu amoon seen conférence de presse. Ñoom nag day membre de coalition Yewwi Askan Wi, jot nañu sax yëkkati ay kàddu ne kii di Khalifa Ababacar Sall dafa nekk candidat ci élection ñu dëgmal. Ñoom tamit dañoo daal di naqarlu bañ sax lii di parrainage bi. Nafissatou Ndiaye.
Ñun ñàkkuñu fula, ñàkkuñu fayda te duñu yox yoxi.
Président Macky Sall, dootuñu la may ngay def lu la neex.
Ñoom ñi fare ci kujje gi ñu ngi xamle ni dootuñu bàyyi lu nu mel di am, ba tax sax ñu nar a sampaat beneen mbootaay bu ëmb maire yu Sénégal, bu nu sukkandikoo ci Ousmane Sonko di njiitalu Pastef.
AMS ñu ne moo dajale woon les élus locaux, nun duñ ci bokk. Association Macky Sall la, mënuñu amal njëriñ. Waaye li ñu Yàlla jox ci ay maire ak ay président de conseil départementaux muy 81, 81, dañ leen di dajale, ñun taxawal suñu kuréel, te gëm nañ ni kuréel boobu nag mooy représenter les élus. En tout cas li ci ëpp ci commune d'arrondissement yi newuñu ci. Guédiawaye ville ak commune d'arrondissement yi ci gën a bëri newu ci.
Khalifa Sall di njiitu coalition Yewwi Askan Wi dina doon candidat ci élection législative yi ñu dëgmal, bu nu sukkandikoo ci Aïda Mbodj.
Dañuy artu, artu bi ñuy artu moo di élection législative yi, Khalifa Sall mii mooy président conférence des présidents, day bokk. Élection législative yi, ku ko déggul jottali ko ko ne ko Khalifa Sall day bokk. Xëy na ba muy président Taxawu Sénégal mën nañoo def lu leen neex. Tey nag Yewwi Askan Wi moo portel Khalifa Sall candidature am ci législative yi.
Coalition Yewwi Askan Wi nag taxaw na temm ni déet, parrainage du fi amee. Malick Gakou.
Yewwi Askan Wi taxaw ak ay leaderam pour xeexal Sénégal, pour taxawu Sénégal, pour jëmale Sénégal fi nga xam ne nii fa la population yi bëgg Sénégal jëm fa. Te kenn mënul defar Sénégal nag ku dul Sénégal yi. Loolu moo tax président Macky Sall daal di ne ñu xet ci saagam, saagu saay-saayam boobu, système parrainage bi nga xam ne nii génnewoon na ko fii 2019 ak la mu jur. Système boobu lu muy indi mooy ay jiixi jaaxa ci réew mi. Système boobu lu muy indi mooy lépp loo xam ne nii day yàq xel ak bëgg-bëggu askanu Sénégal.
Ñi ëmb coalition bii di Yewwi Askan Wi ñoom wax nañ lu bari ci résultat élection locale yi, ñuy xamle sax ni coalition Benno Bokk Yaakaar ay résultat wu mi ngi gën di wàcc.
Beneen coalition muy bu Gëm Sa Bopp nag ne ñoom dañoo fas yéene wutali CEDEAO ngir naqarlu lii di parrainage bi. Niki nag ñoom it niki démb jot nañoo amal seen conférence de presse ne loole dafay rek taxaw ngir éliminer yenn ci ay candidats, te sax seen mouvement boobee di Gëm Sa Bopp nag mun naa dem ba nekkat parti politique. Président bi nag di Bougane Gueye Dany jot na sax samp ab comité bu ci xalaat. Leeral yeeg Fatoumata Kijera moo fa nekkoon.
Coalition Gëm Sa Bopp dafa nar a saisir CEDEAO ndaxte moom àndul ci parrainage bi. Moom sax dafa jàpp ne ab pexe la rek bu nguur gi teg ngir jëlee fi ñenn ci kujje politique gi ci élection législative yi war a ñëw. Mamadou Gueye moom moo yore kàddu bés bi.
Ci li nga xam ne mooy parrainage bi, ñu ngi koy rejeter en bloc, parce que li nga xam ne président Macky Sall mu ngi ñu koy imposer tey ji, opposition bi yëpp war na taxaw pour ñu mën ko xeex. Suba incha Allah suñu experts yi dinañu saisir la CEDEAO pour ñaawlu dëgër bopp bi nga xam ne gouvernement du Sénégal mu ngi koy def.
Mouvement Gëm Sa Bopp sax bu ñu oytuwul mu doon parti politique bu ñu sukkandikoo ci membre yi la.
Tey ji kuréel yu bëri yu nekk ci la grande coalition Gëm Sa Bopp bëgg nañ tey ñu soppi mouvement Gëm Sa Bopp def ko parti politique. Ci loolu tey ji bëgg-bëgg boobu, tey président Bougane Gueye teg na benn commission, benn comité de réflexion pour très rapidement Ñu jóge ci mouvement dem ci parti politique.
Donte ne dañoo jàpp ne parrainage bi dafay génne ñu bari ci jongante yi, coalition Gëm sa bopp moo ngi waajal élection législative yi. Moom sax fas yéene naa liggéey ak ñi nga xamante ni mooy opposition.
Dalal Malal Diagne Junior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Seydou.
Naka suba si?
Ah, sant Yàlla bu baax. Naanagum naa ñaari kaasu café de di xaar li ci topp.
Yàlla na sant yàgg. Bismillah ci tàggat yaram.
Nu door a Jaraaf, dañu ko daan démb ca Thiès, 1-0 la ko waa Snaps dóor. Ñoom dañoo doon yóotu waa Jaraaf yi ngir yéeg ci kaw dem ca podium ba. Ñii di waa équipe bu Snaps doon xëccu ngir jege ci suufu classement bi. Ba mu jeexee nag, entraîneur adjoint bu Snaps Excellence bi, Abdou Salam Bey, wax na ñun def ba nërmel waa Jaraaf.
Comme ni nga ko waxee, dëgg la. Donc dañoo newoon position boo xam ni dañ doon tuuti tuuti parce que dañoo toog lu yàgg gagné wuñu, nekk si parce que à Ndaare wala avant Ndaare. Donc da doon xaw a métti trop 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 trop, mais def nañ le tout tey pour jéem a jël trois points boobu noonu pour mën a relancer wu waat. Waaw, loolu la, parce que ñun dañoo joxoon objectif ñu léegi dañuy def ay objectif intermédiaire yoo xam ne dañuy def ndànk-ndànk. C'était tey ñu gagné suñu trois points, démb ak Gorée aussi gagné waat trois points pour ñu au moins ñu mën a nekk si milieu tableau bi, parce que milieu tableau boo fa nekkee moom là sa maintien dafay xaw a yomb, au moins dafay xaw a assuré. Donc loolu lañ bëgg daal, loolu lañ nekk.
Merci coach.
Merci.
Cheikh Gueye, entraîneur u Jaraaf bi tam, jàngat na lu tax équipe bi daanu ca Thiès.
Waaw, défaite moom boo ko amee du la neex, du neex joueurs yi aussi, mais football ak ñetti résultat mooy am: match nul, victoire wala défaite. Bu amee nag, warul tax nga génnee dara loo xamante ni warloo ko génnee, jëmale ko si équipe adverse bi wala nga jëmale ko say joueurs wala nga jëmale ko say staff. Football la. Ñeneen ñi aussi dañuy liggéey pour di gagner. Gis nañ ni CNEPS mu nekk équipe boo xam ne dafa soxloon ay poñ, ñu gis tey waa Thiès ñëpp génn jàppale ko, mu football football bi nga xamante ni moom la def, parce que bu ñu leen sëkkatalee commencé nañ di nelaw tuuti, di rey temps. Bu ñu leen sëkkatalaatee aussi ñu koy def, bu ñu dugalee aussi di koy def. C'est de bonne guerre, comme ni ma koy waxee rek. Peut-être football dina dem ba nga xamante ni daan def comme basket, di bloquer chrono, parce que aussi dans un championnat boo xamante ni équipe yi de 13 ay de 14 équipes amuñu temps de jeu. Buñ ci boolee nag chaque match, au lieu de jouer 90 minutes, on joue 70 minutes ou 75 minutes. Kooku du ñu jàppale ba nga xamante ni ëllëg si biir suñu ay joueurs bu ñu génnee si biir aussi. Moo tax dangay suñu ay joueurs génne si biir déjà dellu si waat, parce que amuñu temps de jeu bu doy, pas si ay équipe yu war a jouer championnat bu gudd, mais aussi si match bi nga xamante ni moom la ñuy football. À chaque fois équipe bu dugalee gis na ni muy def, peut-être Jaraaf da koy def, yeneen équipe da koy def. Je reproche rien à CNEPS si côté boobu, mais loo xamante ni peut-être war nañ si mën a dellu si waat. Bu dee comme ni ma ko waxoon sànq si nasaraan, si bilan bi ñuy def mooy gis na ni entraîneurs yi ñi ngi liggéey sur le plan tactique, surtout sur le plan défensif. Gis na ni joueurs yi ñi ngi maîtriser les aspects défensifs, mais sur l'animation offensive xëy na ñun foofu lan dese liggéey boo xamante ni war nañ ko def pour mën a def championnat boo xamante ni bi ji dina xaw bari match nul di wàññeeku.
Ligue des champions ci Europe, United Manchester dafa di jouer ak waa Atlético de Madrid tey si ngoon 20h. Bu ñuy demee ca àll ba, ku ne da nga amoon benn sa kanam morom. Ajax d'Amsterdam dafa jouer ak waa Benfica Lisbonne. Àll ba, ku ne amoon nga ñaar ci sa kanam morom. Ëllëg Chelsea mooy dem fekki Lille ca France. Juventus dafay daal di fekki, dafay daal di kon dalal Villarreal. Démb si Angleterre, Manchester City dafa tëw ak waa Crystal Palace. Léegi Manchester City 3 poñ rek la rawee Liverpool. Match boobu léegi kenn dugalu ci ay but. Nu jeexal ak wàllu basketball African League. Tey jii la ñuy joué jongante yu mujj yi ca Dakar Arena ngir jeexal pàcc Dakar bi jëm ca Kigali ci weeru mai jee di ñëw. Duc nag tey faw mu fexe gagné AS Salé bu bëggee am yaakaaru bokk ci jongante googu war a xewee ca Kigali. Ñu déglu ci Soda Thiam.
Rwanda Energy Group nag daal di nay créer surprise bi gannaaw ba mu daal di daane US Monastir 77 ci 74. US Monastir moomee nga xam ne sax bi moo nekk ndërmeelam gu njëkk ci gi la jongante. Engagement gi ñu àndaloon ci match bi, loolu moom moo leen may ndam gi nga xam ne sax daf leen di may itam seen ticket gu leen di yóbbu ci tour bu mujj ba foofee seen dëkk di Kigali, bu ñu sukkandikoo ci Pitchou Kambuy Manga.
On avait préparé ça depuis Kigali. Vous savez, quand déjà j'ai intégré.
Waajaloon nañ ko bu baax a baax depuis Kigali. Bi ñu fay jógee, daanaka amoon nañu pression bu bëri, waaye àndoon nañu itam ak xadar ak bëgg-bëgg gagné yi la jongante. Ñi bi woon nag ci ay loxoy neen doon na diis lool ci ñun. Moo tax ñuy féliciter rek bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñu jox confiance ak peuple bu Rwanda.
Et tout le public rwandais qui nous a fait confiance.
US Monastir mi nga xam ni dafa bëggoon a def juróomi jongante juróomi ndam, loolee mujjuta antu. Ndërmeelu gi nag, bu ñu sukkandikoo ci seen capitaine, la ko waral moom.
Dañoo def ay erreur yu bare bari, loolu bokk na ci li ñu gën a sonal ak coono yi nga xam ne dañ ko amee ci match yi weesu, ak itam ñoo xam ne dañoo amee gaañu gaañu ci suñu joueurs yi. Arbitre yi itam jàppale nañu bu baax a baax waa Rwanda, ndax gis ngeen ci action bi mujj am na faute, au lieu ñu dem xool ba xam ndax faute am na, defuñu ko. Loolu nag daf ñoo pénaliser bu baax a baax, waaye ñu ngi waajal rek weeru mai ci final eight bi.
C'est important d'être prêt au mois de mai pour le final eight à Kigali.
Ak défaite gi nga xamante ni ki nekk ci boppu classement gi jamono ji di US Monastir am, mën na koo ñàkk bu fekkee nag équipe bii di REG daal dinay daan Ferroviario de Beira bu Mozambique ni ki talaata ji.
Imam. Tubarkal, kaddu gaa ngoog.
Incha Allah, jaajëf Malal Diagne Junior.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.